Ci géej moom jarul nga naan côté bi laa koy tànqee, maadaama yaa ngi ci tefes gi rek, position boo taxawee rek mën nga cee tànq. Foofu la Serigne Touba toll. Xawma fu Serigne Saalix tolloon, waaye comme dañoo toll ci weer woo xam ne Yàlla may na ko ci cër bu law lool, danay baax léegoo léeg li ko Yàlla def balaa mu koy do ci alamu nasut, maanaam ci zahir, ci liñ mën a gis, am na fu ko Yàlla jaarale, mooy ci askanam. Ndax yi nag léegoo léeg góor Yàlla balaa muy ñëw ci kaw suuf, dana am fu ko Yàlla jaarale foo xam ne ku ko jàngat rek xam ne kii lim do war na koo do. Wa qul rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa muy gane àddina, am na ay kéemtaan yu Yàlla wane ci ay baayam ak ay maamam, ba képp koo xam ne amoon na xel tey xalaat, amoon bët tey gis rek, dana xam ne famille bii lëf dina ci xew, famille bii dana am lu ci Yàlla feeñal. Moo tax bi Yàlla feeñale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca famille boobu rek, ña xamoon lañ waroon a xam ñoom ñëpp bettu ci kenn. Am na ñoo xam ne sax balaa muy ñëw, kenn ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko mos a wax ne ko dana am yonent boo xam ne Yàlla dana ko feeñal ci mujjug jamono, mooy nekk yonent bu mujj, Yàlla dina ko feeñal ci diggante ñaari mënaaf yi, ñaari mënaaf yi, Abdu Manaaf maamam ak Manaaf bale di maami way juram mu jigéen, kii di maami baayam, kii di maami yaayam. Donc loolu mooy aada Yàlla yi ci góor Yàlla yi. Naka noonu koo dem topp ko tatabu ay axwaalam, da ngay gis ne mbaax tàmbalewut ci moom, waaye danga ko fekk ci baayam, fekk ko ci baayi baayam, fekkaat ko ci baayaati baayam, fekkaat ko ci, fekkaat ko ci, fekkaat ko ci demet. Noonu la ko Yàlla tànnalee Sëriñ Tuuba mi nga xam ne ni ngeen ko xamee, Muhammad la tey doomi Muhammad, Muhammad la di doomi Muhammad, di doomi Xabibullahi, moom ngeen ñu gën a xam ci Maam Balla, di doomi Muhammadul Xayri mañ gën a xam ci Maam Maaram, di doomi Xabiballah mañ tuddee Maam Balla bale di wayjuram, kooko di doomi Muhammadul Kabir, Muhammadul Kabir boobu di doomi Saïd, Saïd boobu di doomi Usmaan, Usmaan boobu di doomi Alaaji Cheikhu Mbàkke boobu dëkkoon Fuuta Tooro. Nga gis ne boo toppee askan wi ci tur yi rek, balaa nga yegg ci kenn ku ci nekk sax, waaye tur yi rek ci nga xamee ne mbaax yàgg na ci askan wi, mbaax yàgg na ci askan wi. Ay maamam nekkoon ay nit ñu baax, nekkoon ay nit yoo xam ne liggéeyal nañ Yàlla ci gën caa rafeti liggéeyal, nekkoon ñoo xam ne itam seen dund yëpp dañ koo jàng, dañ koo jàngale, dañ koo xitmaal lislaam ngir womat nit ñi teg leen ci yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tracé ci ndigalal Yàlla tabaraka wa taala. Mën naa tudd maama Maam Balla, nekkoon njàngalekat bu mag, nga xam ne bi mu nekkee ñangeen gàddaayee dem foofu, def na fa 10 at yoo xam ne ci jàng, jàngale, jubale képp ci loolu la nekkoon. Ba loolu demoon na ba jur mu gorowante ak ku ñuy wax Mbërgeel ma fent ñang, nga xam ne moo nekkoon buuru Jolof ci jamono jooja. Mu gorowante woon ak moom ci sëram bu ñuy wax, defe naa, Aram ñang xanaa. Kooku mooy doomi Muhammadul Xeyri bi ma wax ne moom lañ gënoon a xam ci Maam Maaram. Defe naa moom mi ngi juddu Atum 1111 ci gàddaay gi, atum 1111, wa ma adrak ma 1111, 1111. Danay dégg gaa yi ne boo xisaabee baatab laata xaf, laata xaf bul ragal, boo ko xisaabee 1111 la lay jox. Waaw, boo xisaabee laata xaf daf lay jox 1111. Loolu itam moo ngoog daal. Moom itam mu nekkoon boroom xam-xam, moom ma maaram moomu wuttu alquran. Moom itam gàddaay na ginnaaw bu way juróom génne àddina, defe naa jëm Kajoor ci dëkk ba ñuy wax Tàbbilang. Foofu la fekkoon benn boroom xam-xam bu ñuy wax Mama Samba Caam. Jàng na ci loxol Mama Samba Caam moomu. Mama Samba Caam fa la fekkante woon ak góor gu ñuy wax Sëriñ Malamin Sarr borom caareen, ak ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Ndumbe ca Kokki. Waaye maami sëriñ boobu di Maam Maaram, bi mu nekkee ci kilifa googu doon jàng ci moom, wax nañ ne ñam fa nekkatoon ak di jàng daf leen a mënoon ci njàng mi, mën leen itam ci xidma. Nga xam ne jàng na ci ay loxoom ba Yàlla def ko lim ko def ci nekk boroom xam-xam, waaye liggéeyal na sëriñam ba sëriñam gërëm ko, ndax dañoo wax ne kilifa googu boroom wilaayatu la woon. Ba bi mu fay jugee, wax nañ ne sëriñam gërëm na ko ba am wax jum wax ne barke bi fi nekkoon de Mahamadul Xayri mi ma ngay dem, ma ngi koy yóbbaale. Ndaxte loolu nga téye barke ba nag, olof yi sax dañuy léebu ñu ne la ca maam soto koy donn. Barke boobu nga xam ne ñëw na jël si ko yóbbaale ko, barke ba dafa am fu ko Yàlla war a feeñal. Kooku itam ginnaaw bu ko sëriñam gërëmee muy Maam Maaram, mu delluwaat Jolof gam jóge woon. Defe naa ci la sañci Mbàkke Sañank. Foofa la nekk fa ak ay njabootam ak i soxnaam. Am jël na fa soxna soo xam ne doomi nijaayam la, ñu wax soxna Awa Ñang. Moom moo ko jural Sëriñ Ibrahima Awa Ñang ak defe naa ku ñuy wax Astu Mbàkke, xanaa suma juumut, ak soxna Mbàkke. Soxna Mbàkke mooy maami Xaadima Jaxate Kala mi ngeen xam. Naka noonu jël na fa ku ñuy wax soxna Farimata Sekk, kooku mooy way juru Amadou Farimata, ak ku ñuy wax Cerno Farimata. Jël na fa itam ku ñuy wax soxna Buso, kooku mooy way juru Sëriñ Amadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Amadou Soxna Buso boobu mooy maami soxna Maam Jaara Buso bi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi. Sayar Soxna Buso mooy maami sëriñ Mademba. Léegi jël na fa itam ku ñuy wax soxna, defe naa soxna Mbay, moom moo indi ku ñuy wax maam Abdou Soxna Mbay. Jël na fa ku ñuy wax soxna Xafsatu Njaay. Naka noonu jël na fa ku ñuy wax soxna Xadi Jóob, soxna Aysatu Kan, moom moo indi maam Balla mi nga xam ne moom mooy doomam ju mujj, mooy caatam. Waajuram nag di soxna Aïcha, wax nañ ne balaa maam Balla di ñëw, jur na lu tollook 10 ci ay doom, ñépp dellu. Waaw, 10 ci ay doom am na ko, ñëpp dellu. Ndekete foofu itam am na sew-sew. Dafa am ci góor Yàlla yi ñoo xam ne seen leer xajoowut bokkaale. Dafa am leer gu Yàlla di def ci ñoom, mu nekk leer goo xam ne munuñ koo bokkaale, munuñ koo bokkaale. Képp ku koy xaj-xajloo ak ñoom rek, leer ga daf lay ëpp doole ba daf la fay jëlee. Yonent bi mënta am kum bokk ak ndey ak baay. Leeram xajoowul ak benn mbindeef ci benn biir. Xajoowul, xajoowul. Waaw, boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaja daf ne ko tunqalu min saalibin ila rahimin. Yow sa leer gi, yow yonent bi, Yàlla daf koy jëlee ci ay ndiggal góor di ko wàccee ci ay roxomi jigéen yu baax yu laab. Wa taqallubuka fi sajidina, ñëpp nekk ay jaamukatu Yàlla. Nga xam ne ku leer gi nekk ci moom rek daf koy dénk keneen, bu fiy jógee kooku amee ko dénkaat ko keneen, ba keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a feeñ, war a gane àddina. Ki leer gi mujj a nekk ci moom mooy Abdullahi. Keroog ba mu amee soxna ba jël leer ga nekkoon ci moom dénkaane ko, mu xam ne Yàlla lii taxoon moom mu indi ko fi, parce que leer gi la ñëwoon emporté ko. Keroog la dundam jeex, tukkeem ma ca topp ca tukki ma la génn àddina. Maam Balla mii dafa am leer gu nekkoon ci moom. Leer googu moom moo ko war a jox, dégg nga, kam ko jox génne lim war a génne. Moo tax xajowul, leer gi xajowul ak dara. Te bim ñëwee itam keneen toppaatu ci. Bim ñëwee keneen toppaatu ci. Dellul ci Alquran: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina. Am na loo xam ne xat mu lay doon, bu ñëwee dafay kaste, parce que Baay Ñas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mel ni yonent yi Yàlla daan njëkk a yónni yépp moo leen daan yebal. Yonent bi ci ndigal yonent bi lañ daan ñëwee. Ku ñëw rek mission bi du sottee ci say loxo, mu mel ni da ngaa échec dellu. Keroog ba yonent bi ñëwlee boppam nag, benn yonent mënatut a ñëw ginnaawam. Kooku mujj rek la mën a doon, mujj rek la mën a doon. Maam Balla moomu moom mooy doomam ju mujj di maam ci sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy jéem a waxtaanee lenn ci moom. Moom itam mu am ay jaar-jaar yu bari yoo xam ne jaar na ci jàng, ci liggéey, ci xamle, ci jubale, ci tege ci yoon, ci ba li Yàlla yi def la muy def ci moom. Wax nañ ne ci nettali mook Sëriñ Malamine Sarr boobu nga xam ne ñoo bokkoon di jàng ak Sëriñ Matar Ndumbe. Sëriñ Malamine Sarr bi mu ñëwee ca dëkkam, Yàlla daf ko fa mayoon xabuul. Fu nekk nit daan jugee foofa di ñëw ci moom ngir di jàng ci moom, di sàkku ci moom barke. Léegi buurab Làmbaay bañ doon wax Damel Amari Ngoone amoon fiiraange ci li Yàlla mayoon Malamine Sarr, mu wax ci xelam ne kii de mbooloo mi nga xam ne day ñëw di yokk ci moom, su demee ba gën a am doole, mën naa jur mu nangu sama nguur gi. Loolu waral mu am kum yebal ku ñuy wax Masamba Fabe, ne ko demal ci Malamine Sarr, boo demee ci moom nga mel ni dangaa nekk taalibeem. La tax ma yebal la ci moom nag mooy benn mission la, dama bëgg nga rey ko. Ah, Masamba Fabe ñëw ci Malamine Sarr. Bi mu ñëwee nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom lu tolloog at. Ginnaaw ga ci la réussir ñëw fekk ko ci ginnaaw dëkk ba, daal di ko rendi, rey ko comme ni ko ko buur bi sante woon. Bim ko reyee.
Dem ci buur bi ne ko li nga ma santoon def naa ko. Buur bi kontaan ci moom lool ba daal di ko fal foofa ca Kaba. Loola taxoon ñu koy wax Fara Kaba Masamba Fabe. Léegi sëriñ daara yi, ginnaaw buñ ko jaalee ba pare ba dëjal ko ba noppi, ñoom ñëpp ñu daal di mer ne lan dañuy def, dañuy dajaloo attaqué buur bi pour fayul Malamine Sarr moom nga xam ne rey nañ ko. Léegi ci lañ bind leetar yónnee ko ci Mam Maaram moom ma doon wax léegi, ne ko Malamine Sarr Damel Amari Ngoone daf koo rey, ñun nag dañ koo bëgg a fayul, dañoo bëgg a jàmmaarloog moom, dañoo bëgg a xeex boobu nga bokk ci. Ci xikmatoog Mam Maaram di maami sëriñ bi, mu ne leen bu fekkoon ne da ngeen di jihaat ngir Yàlla képp, danaa ci bokk, waaye yéen xisaas ngeen di def, vengeance ngeen di def, da ngeen di venger wu. Venger wu nag du xeex ab diine, du xeex ab diine, te man duma bokk ci mbooloo moo xam ne deret dana ca tuuru te deret ja lislaam taxut, te deret ja lislaam taxut. Ginnaaw ga sëriñ daara yooye nga xam ne ñoom fipp nañ ne dañuy dem xeex ak Damel Amari Ngoone, dem nañ xeex ak moom, ña ci ëpp mu rey leen, ñi ci des mu jàpp leen ay jaam. Waaye xoolal la Mam Maaram doon wax, la tax moom bokkutoon fa muy amee njëriñ. Ñu teg ci at mu ñëw jaale si sëriñ Malamine Sarr boobu. Bi mu ñëwee jaale si ko ba noppi, buur bi daf ko woolu. Bi mu ko wooloo, am na ñenn ñu ne ko sax bul dem, parce que kii ni mel ak sëriñ daara yi, yow boo demee mën na laa faagaagal. Mu ne dafay dem. Bi mu demee, buur bi tatagal ko, waxtaan ak moom, ne ko lu du woon say tànk fii nga ñëw. Mu wax ko li ko yëkkati ba pare, ne ko itam dama bëgg sëriñ daara yi nga xam ne yaa ngi doon xeex ak ñoom, ñi nga xam ne danga leen a jàppoon ay jaam, dama bëgg nga libéré leen ñoom ñëpp, nga bàyyi leen ñu dellu ci seeni njaboot. Ñi nga xam ne dañ cee laaj ñu jot leen, maanaam ñu joxe alal pour ñu mën leen a bàyyi sax, su ma xamee ñaata moo leen di jot, man dinaa ko mën a joxe ba ñoom ñëpp ñu bàyyi leen ñu dellu. Buur bi ne ko ah, yow de wax nga ak man waxi nit, wax nga ak man itam waxi xikma. Daal di def li ko Maam Maaram digal. Ginnaaw ga buur bi ci boppam ne ko fi mu ne dama bëgg nga des ak man fii, nga bàyyi Jolof, nga des ak man fii ci Bawol. Ah, mu ne ko fi mu ne de man loolu paase na ci man, mënatut a nekk, xanaa nga tànn kenn ci njaboot gi ma bàyyi la ak moom. Buur bi tànn doomam ji ñuy wax Ibrahima Awa Ñang. Mu ne ko déet, kii moom mooy suma loxo ndeyjoor, mooy suma càmmooñ, li may liggéey yëpp moom moo ma ciy dimbale, moo may dimbale ci liggéey bi, mënuma ko bàyyi daal mu dem. Mu daal di tànn Amadou Farimata yi nga xam ne moom mooy taawam, mu bàyyee ko buur bi. Buur bi boole kook jaraafam ji ñuy wax Basin la nekkoon ca laa, moo ko jox suuf ba ñu dem ci yoon wa. Bañ demee ca sëriñ Yaraxlaan, ca Yaraxlaan lañ dem, jaraaf ji wax ko li tax li buur bi digle ne nañ ko def. Léegi ñu jox foofu sëriñ Amadou Farimata suuf, ci lañ ko tuddee Mbàkke Yaraxlaan. Loolu defe naa ma nga tolloog atum 1594 ci milaadi. Léegi bi sëriñ Amadou Farimata génne àddina, ci la Ibrahima Awa Ñang dem remplacer ko, Maam Maaram yebal ko. Kooku itam ginnaaw bi mu génnee àddina, fekk na boobu.
Baal leen ma ne dama amoon appel. Bi mu génnee àddina boobu Mam Maaram mi ngi toll ci jàng, ndax boobu mbokkam yépp, maanaam ñi nga xam ne ñoom la bokkat gaño, ñoom ñëpp génn nañ àddina. Boobu moom moo fi des. Ma ngay jàng ci ka ñuy wax Sëriñ Matar Kumba Njaay. Booba mook Sëriñ bu soobe ñoo fa nekkoon di jàng. Mooy way juuru Soxna Jaariyatullahi. Ginnaaw ga ñoom ñaar dem nañ ci dëkk bu ñuy wax Saajo, nekk ci ki ñuy wax Maam Baara Saajo, doomi tàntam la. Seen ñaari way jur yi jigéen ñi ñoo bokk ndey ak baay. Léegi ci la ko dammel woo ne ko na ñëw. Bi mu ñëwee, am na garab gu ñuy wax ne garab gi xewar la tudd, fa la wàcc. Sax foofa la sanc ab dëkkam, ñu tuddee ko Mbàkke Xewar su ma juumut. Wax nañ ne nekk na foofu lu tollook 28 at, ñu 28 ans. Mu amoon ñetti doom. Kenn ki tuddoon Abdul Qadir, kenn ki tuddoon Maam Mor Anta, kenn ki tuddoon Sëriñ Mbàkke Kajoor. Wala du noon xuma?
Waaw, dégg naa, dama sama dégg histoire, waaw, dama sama dégg ko nett leen, waaw, noonu la de, waaw.
Moo ngoog. Léegi nag moom ginnaaw ga dafa génn dëkk bi. Lan moo ko waraloon? Mooy doomam ji nga xam ne moom la ñuy wax Abdul Qadir, dañ ko rey ci dëkk boobu ma wax sànq, ñu koy wax laa ba basin laa nekkoon. Dañ koo dogaale ndax dañoo foogoon ne dañ ko gis mu nekk ci yoonu tukki, ñu foog ne dafa am ay alal ak yooyu, ñu dogaale ko pour agresser ko, nangu li mu amee ak yooyu, ñu daal di ko rey. Biñ ko reyee ci la gàddaay dem ngay def na fa foofu 2 at, ndax dafa meroon boobu, daal di génn gàddaay dem foofu. Moom itam bi mu defee foofu 2 at, dogal bi wàcc ci moom, moom itam wàcc ci moom. Mu des kan? Mu des Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Maam Mor nag mi nga xam ne moom la Yàlla sédd lu màgg lim ko sédd, ñi ko melal yépp seede biñ seede ci moom mooy boroom xam-xam la woon, te ku daan wër fu nekk la ci àddina di fa sàkku xam-xam. Am na dëkk ba ñuy wax Njàmbur ca Kokki, wax nañ ne sax foofu jaar na fa ci sëñ daara bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo. Wax nañ ne kooku moo ko jàngal xam-xami naxwu. Wër na ba egsi Saalum, ku ñuy wax Muhammadu Sàlla, dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Bamba. Muhammad Sàll boobu boroom xam-xam la woon, boroom wilaayatu la woon. Am na ci riwaaye sax ñu wax ne Muhammad Sàll boobu moom la Maam Moor tuddee sëriñ bi. Moo tax Bambiyu bi nga xam ne moom lañ koy dàkkantalee mooy dëkk boobu. Ci kooku la jàngee fiq, tawxiid, xam-xami àtte yeeg yu mel noonu. Ginnaaw ga bi ko Yàlla joxee lim ko jox ci cër, xam nga ndax boo mag ñi dañ daan def noonu, mag ñi buñ jàngaan, bu leen buñ amaan sëriñ boo xam ne moo leen jàngal lu ëpp ci xam-xam, dañ ko daan faral di ko tuddee doom, dañ daan faral di ko tuddee doom. Waaw, mag ñi dañoo amoon kóllëre. Ginnaaw ga ci la sañci Mbàkke Bawol. Ba mu nekkee foofu nag di jàngale, fu nekk la nit daan jugee di jàng si ci moom. Maanaam lii boo gisee ñu ciy jaar, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi neex na lool ci xol, waaye xam fi mu jaar da ci baax léegole ba yegg si fi mu yegg si, nga xam ne Yàlla daf ko préparé, Yàlla daf ko préparé. Way juuram fu nekk la ko mbooloo daan dikkale, te kenn mësu koo yab. Wax nañ ne ñëpp ko joxoon cër.
Mbooleem boroom xam-xam boo xam ne mës naa jamono wanteeg moom, jox na ko cër. Foofa ca Mbakke Bawol, foofu la sëriñ bi juddoo, fa la ganee àddina ci atum 1770 ci gàddaay gi, mooy 1270. Am na ñu ne 1200 laay wax, 1270, am ñu ne 1272 defe naa. At moomu boo ko xisaabee moo lay jox sharaa. Sharaa li muy firi ci arab mooy yoonal na. Sharaa yoonal na. Nga xam ne keroog sharia kon am na gan gu rëy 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 rëy. At mi mu judd boo ko xisaabee sharaa la lay jox. Boo xisaabee sharaa daf lay jox at mi mu gane àddina. Nga xam ne kii dafay ñëw pour rang yi jub, dafay ñëw pour rang yi jub, dafa ñëw pour jubal rang yi. Ñëw fàqee ko ci ñaari jàmbaari siggi làgga yu mag, di Maam Mor Anta Sali di way juram wu góor, way juram wu jigéen Sayida Jaariyatullahi, kooko di doom ci Maam Asta Waalo. Wattu na alquran, te wax nañ ne ci yenn nettali ci gën a éeme mooy ci yaayam la wattu alquran bi ma amee 15 at. Jamono ji nag jigéen ñi waroon nañoo raw ca ña waroon nañoo roy ca ña wëyoon. Ñi am 15 at fi mu ne nii, maa am 300 000 abonnés la ñuy xëccoo, maa am 400 000 abonnés, maa am 500 000 abonnés. Ñoom foofu lañ toll. Yal na Yàlla dabaatal xeet wi. Soxna Jaariyatullaahi muy Maam Jaara Buso, jaamukatu Yàlla la woon, boroom xam-xam la woon. Wax nañ ne itam daf daan bari lum daan toog ak ay ndaw di leen jàngal, di leen nettalil ay xikaaya, ay xisas, ay nettali góor Yàlla yi nga xam ne yu weesu lañ woon. Njaboot googu mu ko daan nettalil, Sëriñ Tuubaa ci ndawee atam fa daan bokk ci ñooña daan teew di déglu. Wax nañ nag ne li Sëriñ Tuubaa wuuteeg xale ya daan déglu ci jamono jooju mooy li nga xam ne way juróom wu jigéen mi ngi ko daan nettali, moom fa ko daan dugal ci boppam bi, di ko mokkal te di jéem a jikkowoo jikko yooyu nga xam ne way juróom mi ngi koy nettali, ne naan gaa yi nii lañ meloon, gaa yi nii lañ meloon, mu ciy roy. Guddut fani zahir, waaye gudd na fan lool, ndax way juru sëriñ bi nekk ak sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi ba keroog bañ gasee kàmbu dugal ko ca ngir faagaagal ko. Sëriñ bi ne mbooleem rijaalul xëy bi ñëw nañ pour sauver ma, ku ma ci laaj ne la li ngay def ni Yàlla la ko sant, nga ne ndax am nga ci ndigalal Yàlla, nga ne déedéet, mu ne kon demal. Mu ne ma toog am ku jugee fële ñëw jàpp sama ñaari mbagg yi ne ko ciix, yëkkati ma teg ma fële, ne ma acca doxal dem liggéey sa liggéeyal sa borom. Ñu ne kooko kala, mu ne soxna Jaariyatullaahi. Kon kooku gudd na fan. Kon suñ ne gàtt na fan mooy gàtt na fani zahir, te fani zahir yi du dara. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin. Ci ati zahir yi 30 at riwaaye nañ ne mooy li nga xam ne moom la dund. Sëriñ bi nag gane na àddina ci ndawe atam, nettali nañ ci waaw wala 36 xumma, riwaaye na 36. Kon xëy na mu nekk lu ñu wute 33 ans, 30 ans, 33 ans moo ngoog. Kon nañ jàpp 33 ans yi. Sëriñ bi ci ndawee atam bi mu tollee fi xale di toll, nettali nañ naka la ko Yàlla melloo woon. Maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo doon nekk ak waajuram bi muy nekk ndawee, am na ci ñoo xam ne ci seen gàtt xel demoon nañ ba jàpp ne xale bi, maanaam su ma ne xale bi, sëriñ bi ca jamono jooja dafa nekk xale boo xam ne dafa ñëw àddina te indaalewut xel mu mat, parce que dañ doon gis ci moom façon comportement yoo xam ne miinuñ koo gis ci xale, miinuñ koo gis ci xale. Ñu jàpp ne xëy na dafa ganee si àddina te bi muy ñëw àddina indaalewut xel. Bi mu tollee ci ñi koy boot, jigéen mosu koo boot di jaar mbedd moo xam ne mës nañ faa mooy Yàlla, sëriñ bi nangu faa jaar. Maanaam dina nekk di bañ, di la weq, di bañ, di bañ, di bañ ba nga xam ne xale bi bëggul ma jaar ak moom fii, mu tourné.
Boo jaaree feneen mu soog a nangu. Wax nañ ne itam duwul woon xale bu sob, maanaam xale bu bari yëngatu, waxtu wu nekk ñu ngi naa kaay toog, bàyyil daw bi, bàyyil nangam, melutoon noonu. Nit ku dal la woon. Dalam gi nga xam ne bi magee moom la amee, bi muy nekk ndaw ci la ko amee woon. Te loolu Imaamul Busayri ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa ne: alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau. Ne yonent bi dafa teel a dolim do, dafa teel a mat bi muy nekk xale, di jaamu Yàlla, di ko wéetal, di jaamu Yàlla, di ko wéetal. Mu teg ci ne wa hakada nujabaa. Nujabaa yi maanaam ñi nga xam ne fas Yàlla def na leen boole leen ci gaayam ya. Nee na ñoom waxtu nekk rek nii la ñuy mel, duñ jaar ci ndaw. Foo yi xale yi di foo du ko daan def, ak a bëree ak a dàqante, sëriñ bi du ko daan def. Bi mu nekkee xale du daan nangoo sax toog ci lalab waajuram wu jigéen, du daan nangoo toog ci lalab waajuram wu jigéen. Su waajuram toogaan moom fi waajuram wu jigéen di jullee mooy sajaada bi, sëriñ bi moom foofu lay dem toog fa. Booba ñu xam ne tànnal na boppam place, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ne keroog ba mu juddoo lam njëkk a wax daf ne: "Allahuma rafiqal ala", man tànn naa sett su kawe sa. Wax nañ ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa juddu rek kàbbar, dafa juddu rek kàbbar. Ñu xam ne tànnal na moom, tànn na lim do. Sëriñ bi, bi mu nekkee ndaw, bi mu nekkee xale, ci la tànn moom sa jaada bi. Mu jàng, bi jàngam jote, luy fànn ci xam-xam wu nit di jàng ngir xam ko rek, sëriñ bi jàng na ko, maîtriser ko. Wax nañ ne ci yenn nettali tàmbali naa jàng ci maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe, defe naa nijaay la ci waajuram wu jigéen. Booba waajuram wu góor gàddaay na dem dëkk bu ñuy wax Nja. Nettali nañ ne kam ka ko doon jàngal, bi muy génn àddina, dafa fekkoon mu doon bindub kaamil boo xam ne dafa tàmbalee ci kaw, tàmbalee ci suuf. Maanaam su bindee benn xët ci kaw gi, laata xët googu di wow, dafay jël beneen kayit bind tàmbalee ci suuf gi, ci xaaj suuf bi. Bi muy génn àddina, fekk na kaamil bi matagul. Côté bële laaya ja nga xam ne fa la tolloon mooy fa Yàlla di waxee naan: "Wa ama alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi." Ñooñu Yàlla di wax ci Alxuraan ne ëllëg yawmal qiyaamati bu ñëwee seeni xar-xaram dafay weex. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jagleel yërmandem, fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Wax nañ ne bu dee ca xaaju kaw ba, foofu lañ fekkoon ne foofu lay am. Buñ demee ci beneen xaaj ba, ma nga yemoon ca laaye jooja Yàlla di wax ne: "Asxaabul jannati yawma idin xayrun mustaqarran wa axsanu maqila." Waa aljanna, ñooñ aljanna, gaa yi aljanna yi, bés booba di bésëb yowmal qiyaamati, ñoom ñoo fay dëkkee te danañ am dëkkuwaay bu neex, danañ am dëkkuwaay bu baax. Nga xam ne amul sikki sàkk ne kon kooka aljanaam fii la ko Yàlla biralee ci kaw suuf balaa muy dem barsax. Ginnaaw ga mu dem na ci sëriñ bu soobe, diggante Xaarima Jaxate Kala, sëriñ bu soobe ak Maba Jaxu Ba, na jël gi nga xam ne jëloon na ko mu nekkoon ci moom, mu fal ko lim ko fal. Yooyu ay histoire yu gudd la. Mooy bi nga xamee ne xeex na xeexam boobu ba ginnaaw ga mu ne dafay collecté sëriñ daara yi, ñi nga xam dañoo amee njaboot, pour indi leen ci moom ngir seen sécurité gën a assuré wu.
Ku ci bañoon a ñëw mu bàyyi la fa, jël njaboot gi indi. Yooyu ay histoire bu gudd la. Yooyu def daanaka sax ci la relation ba tàmbalee diggante Maba Jaxu Ba ak Sëriñ bu Soobee ak wayjuru sëriñ bi. Ginnaaw ga Lat Joor ñëw yokku si. Yéen ñëpp xam ngeen histoire bi Lat Joor di ñëw ci Maba Jaxu, mu chartal ko ne na tuub dugg ci diine ji. Ginnaaw ga ñu conseillé ko loolu, mu tuub, Yàlla dimbale ko ba lislaam ga dëggu ci moom. Yu bari yu bari yu bari yu bari xew ci, ma tëb lu bari ndax ci baraatul istihlaal lañ nekkoon rek pour lenn ci jaar-jaar yi ay maamam balaa ñuy yegsi ci moom. Sëriñ Tuuba ci jamono jooju Yàlla jagleel na ko ay jikko yu kawe, ay jikko yu màgg, ay jikko yu tedd itam. Ndax bi nga xamee ne jàng na ba géeju ci xam-xam, école yi waajuram moom moo ko amee woon, maanaam daara ji moom moo ko amee woon, di fa jàngale, di fa taalif itam ay taalif yu baree baree bari sax yoo xam ne def na ko ci diggante boobu, lu mel ni Jawharun Nafis ba, Ummul Barahin, Mawaahibul Quddus, Nahju Qadaayil Xaaj, yeneen ak yeneen, Masalikul Jinaan, Tazawudu Sigaar, Shubaan, Mulaynu Sudur, yeneen ak yeneen. Ci melokaanam nit ko amoon kersa la. Sëriñ Tuubaa yeggoon na ci am kersa foo xam ne du jàkkaarloo ak nit fixé ko. Bu nekkaan ci mbooloo nag, kenn ku ci nekk dafay jàpp ne yow lay xool. Maanaam tey bu la nit di photo nga jàkkaarloo ak appareil photo bi, tey ku tiim photo bi di la xool rek dafay mel ni moom ngay xool. Loolu ci xisaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam netti leen ne yonent bi noonu la meloon. Bu toogaan ci mbooloo, kenn ku ci nekk rek dafay jàpp ne yow la fixé di la xool, fekk xoolut la. Maanaam ñëppay gis seen bopp ci moom, waaye moom fixé wul kenn. Sëriñ Tuubaa noonu la meloon. Bu teewaan téere, ci téere bi lay sëgg di ko xool. Bu teewut téere, ci bërëbu sujjootam lay fixé ba tamit di ko xool. Loolu ma ngi lay samandaay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bokk na ci Yàlla gën a bëgg ci jaam bi mooy koo xam ne waxtu gi jógee ci bërëbu julleekaay ba rek xolam ba dafay ajiwaat ba baa mu fay delluwaat. Kooku bokk na ci nga xam ne Yàlla dana leen keral ëllëg yowmal qiyaamati. Masalikul Jinaan bi ma tudd léegi, sultaan mi ngi may bind ne ginnaaw bu waajuram génne àddina la ko def. Maanaam dama doon lim rek yenn ci ay téere yi nga xam ne bind na ko ci wàllu tabaxur gi nga xam ne def am na ko ci xam-xam, géeju gi nga xam ne am na ko ci xam-xam. Téere mi buñ ko doon lim fii ba suba du jeex. Lim bind wax naa ko fi benn bés ne Sëriñ Tuubaa ak bind, loolu tam la boo xam ne buñ dajale woon 100 nit, kenn ku ci nekk wax ci li nga xam ba mu jeex, keneen ñëw wax lu bokkut ak li kee waxoon, ñoom ñëpp danañ jeexal te lim bind du xaaj. Nit ko amoon wegeel la, maanaam kenn mësu koo gis ba ñeme koo bët, kenn mësu koo gis ba ñeme koo bët, maanaam ñeme gis ko rek yàpp ko, Yàlla mësu koo may mbindeef. Nit ku taaru la woon nag ba ku ko gis danga koy bëgg. Am na mag mu nettali mu ne Sëriñ Tuubaa li taxoon kenn mënu koo miin mooy su toogaan ak yow ba mu yàgg mu ne la xaaral ma dugg te ñëw, ma jàll ci wàllaa te ñëw, mu ne su duggee génnaat, bu génnaatee dafay mel ni nit ku bees moo ñëwaat, bokkut ak ki demoon, moo tax kenn mënu ko woon a miin. Nit la ku amoon jàmm ci mbooloo, da daan reetaan. Ci yenn nett nag wax nañ ne bu daan reetaan doo dégg kàddu gi, waaye da nga gis mooy reetaan ba muuñ ba sàkkar Yàlla ba di feeñ. Ba tey ci melokaanam yooyu ku neexoon kàddu la, ku neexoon kàddu la, ba bu waxaan, bu tàmbaliwaan a wax, kenn du bëgg déplacé woon ndax kàddu gu neex gi génnee ci moom.
Am na ñaari naar yu ma sa toog di waxtaan, kenn ki ne ko man li ma gën a yéem ci sëriñ bi mooy suy wax kéemtaan gi nekk ci wax gi. Keneen ki ne ko li ci gën a yéeme mooy bu waxee force yow da nga koy gëm, mu neex la da nga koy gëm, mu naqadi la da nga koy gëm. Kenn ku ci nekk mu am na lu ko yéem ci wax ci. Benn borom xam-xam commentaire ci mu ne te sëriñ bi du wax lu ndaw, looloo ci yéeme, maanaam moom du wax lu ndaw te lu mu wax da nga koy gëm, te ay waxam yëpp du wax lu ndaw. Waaw, radiyallahu anhu wa ardaahu. Noonu la meloon, kàddu gu neex la amee woon. Diw sàngam nee na Yàlla teral na ko ba mës koo gis ci géwént, ba mu dégg ko muy wax, mu wax ak moom ba sax nee na bokk na ca lam ko waxoon, génne ab sajaada ne ko karaama googu de nit ñi di nettali ne maa ngi ko jullee woon ci géej gi, sajaada bii ngay gis moom laa tàllaloon. Kooku moom dégg na kàddu ga. Ci taxawaayam am na ci ndono ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddutoon bañ na dafa njool, gàttutoon bañ na dafa gàtt, dafa diggu doomu woon, dafa diggu doomu woon. Nga xam ne njool ayibalu ko, gàtt ayibalu ko, lenn lu ci nekk rek jël na wàll, jël na cër ci moom. Maanaam ma dugal foofu tuuti benn ngalaju, su njooloon njool yëpp dañuy am atu. Murit bu njool rek danaa naa yow murit bu gàtt toppal fële ndax sëriñ bi daa njooloon, man damaa njool. Su gàttoon itam ki gàtt ba mel ni sultaan dafay taxaw ne Muhammad toppal fële, sëriñ bi njoolutoon, sëriñ bi dafa gàttoon, moo tax mu boole ñaar yëpp. Ci wàllu yaramam itam tuuti wutoon lool, rëyutoon ba yaram sonal ko. Boo ko gisee mën nañu wax ne jëmm ju xawoon na yem la, waaye ci mandar boo ko xoolee da ngay xam ne kii bu doon dund, maanaam bu doon dundal jëmm ji ci lekk lu neex, ci vitamine, bu doon jamono ji ci nangam nangam, da nga gis ne nit ku am doole lay doon, nit ku am yaram lay doon. Ba tey ci jaxase xaal boobu, wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci kéemtaan yi ko Yàlla defal, nga xam ne lu nekk ci jamono rek dafay jël cëram ci moom. Nit ak Yàlla mel noonu, daf daan boole sedd ak tàngoor fi anin waaxid. Naka la mën a nekkee? Nee nañ daf daan tegle ay yére mel ni ku sedd ba taal taal toog di jaaru, am ku ko nekkee ginnaaw tiim ko di ko upp. Doo xam kii dafa sedd bay jaaru, doo xam kii dafa tàng bañ koy upp. Bu dee ci couleur am, ñuulut kukku weexu tàll, ñuulutoon kukku weexutoon tàll, dafa jaxase woon ñaari. Boo jàngee ci téere yi nga xam ne lu mel Chamail wala Shifa bu Qaadi Iyad, bu lay jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la lay wax ne la yonent bi weexutoon tàll comme ni arab yi meloon, ñuulutoon kukku, dafa boole woon ñaari mel ni couleur bu xonq, muy xeereer. Ndax su weexee ñi weex ne ñoo ko moom, su ñuulee ñi ñuul ne ñoo ko moom. Kenn ku ci nekk rek jël wàllam ci moom. Nit ku civilisé la woon moom Serigne Touba, dafa setoon, dafa setoon lool. Ba pare itam da daan sol lu bari ay yére yu weex, comme ni ngeen ko gisee ni ci photo bi. Da daan sol ay yére yu weex, daan na sol nag yeneen couleur lu mel ni baxa, waaye li ëppoon ci lim daan sol ay yére yu weex la. Ginnaaw bu mu jugee ci géej gi sax, wax nañ ne waxtu julli wu nekk sëriñ bi daf daan changer sol yére bu yees bu weex. Am na kenn ci taalibe yi mës na ko wax ne ko mbaa foogu leen ne li may def ni yàq la, ma wax la li ko waral. Mu ne ko mbaa ke bëgg nañ koo xam. Mu ne ko bi ma tubaab yi yóbboo, dama doon gis ñu doon am façon yére yu nekk di ko ñaw ay colaay yu bon di ci mooy Yàlla, may mébét am yére yooya di ko sol man ba ci jaamu Yàlla, te jamono jooju aw ma ko woon. Moo tax bi ma ñëwee Yàlla jox ma ko, ma koy def ngir di ko sante loolu. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Mbubam yooyu sax am na karaama, mbubam yooyu am na karaama. Teg na ci sax ne moo tax yére yooyu nga xam ne maa ngi koy sol ngir sante Yàlla. Mës ngaa gis koo xam ne buy sañse sax da ciy jaamuwaale Yàlla.
Maanaam sañse bi sax da ciy jaamu Yàlla. Dégg nga, daf cee teg mu ne moo tax yére yooyu nga xam ne maa ngi koy sol ngir santee ko Yàlla, yére bu ma sol rek, tubaab yi ka ci njëkk a judd ba ka ciy mujj a judd, yool bi ñu waroon a am seen dund gi yëpp ak daraja ya ñu waroon a am ca aljana, Yàlla dafay dajale yëpp jox ma ko. Loolu taalibe yeeg soppe yeeg yëpp xaj nañ ci ba dana des sax. Waaw, baax na, ñu jël la. Maa ngi wax léegi ma ne yére yooyu am na karaama. Am na ku mo sama yéreem, xam naa mu xaw a sob moom itam lool. Sëriñ bi daf ko may yére bi rek ci taxawaay rek, mu yàkkamti ndeysaan ak xër, xëy na jël yére bi rek sol ko, da ko sol rek daanu. Sëriñ bi ne ko li ci yére bi nga àttanut, waaw, li ci yére bi nga àttanut. Sëriñ bi dafa wàññi yére bi mu soog koo mën a sol. Nga gis ne koo xam ne yéreem sax dañ la ko yen nga daanu, yéreem dañ la ko yen nga daanu. Foo jëlee maqaama bi. Wax nañ ne itam ku neexoon kàddu la Sëriñ Tuubaa, wax naa ko léegi, kàddu gi dafa neexoon lool. Su kàbbaraan di julli, su ne allahu akbar, nee nañ foo toll ci dëkk bi dañ koy dégg. Ni daana nekk ci àll ba sax génn noonu war a dugg ñëwaat ci dëkk bi réer, du xam fan la dëkk bi nekkee. Sëriñ bi kàbbar ne allahu akbar, mu dégg kàddu sëriñ bi topp ko ba dugg ci biir dëkk bi, ndax ni kàddu gi melal. Nit la ku matoon yi cër, ay cëram dafa matoon. Wax nañ ne bu daan ñaanal nit, nit mën naa tàllal ñaari loxoom, ñaari loxoom yooyu sëriñ bi daf koy ngëb ak benn loxoom bi. Maanaam gën laa mat ci Yàlla ci baatin, ba zahir si sax daf laa gën a mat. Maanaam gën laa mat ci zahir baatin, nga foog ne baatin gi la gën a mate, waaye zahir ñi sax daf laa gën a mat. Te melokaan wi mu daan doxee, te nag Cheikhuna damay indi système bu bees. Système ba ma daan jaar ak wi tey bokkul, ci mbind mi lañ daan ne. Melokaan wi mu daan doxee, du daan gestoo su daan dox. Ndax sëriñ bi keroog ba mu ne wajjahtu kulliya, jël naa sama lépp jëmale ko ci sama borom Yàlla tabaaraka wa taala, keroog la gëj a dox di gestoo di xool ci ginnaawam. Yonent bi su daan dox du gestoo. Naka noonu itam su daan dox du nekk di bandaañu. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tulan. Du daan doxee noonu. Su daan dox dafay jub kocc. Ba am na mag mu ko melal ne sëriñ bi bu daan dox dafay mel ni rek dafa am lu ko yenu rek di avancer muy dox. Maanaam mel ni am na sax genre, xaw ma nu mu tudd, yéen tubaab yi na koy xam de, mooy yooyu mel ni vélo bu amul baar daal, man laa ko tuddee vélo bi amul baar te ay pneu yu ndaw la amee. Yow daal da nga ciy taxaw rek muy daw. Man xaw ma nu ci nit mën a taxawee muy daw. Nga gis ne boo ci taxawee yow da ngay taxaw benn place rek muy dawul continuer. Loolu laa bëgg a melal. Yaa ni nee na sëriñ bi bu daan dox nii dafay mel dafa am ci lu mu taxaw rek, loolu di ko diri muy dem ci kanam. Ay jaayu, ay wengal mbagg, ay dugg fii, ay di tourner di xool. Bu daan doxee noonu. Wax naa ne su daan dox gestoo bokk ci woon, ndax dañoo Sëriñ Tuubaa bu toogaan du ne da daan toog ba mu yàgg rek am envie jug-jug. Moom da daan toog ba mu yàgg rek mel ni dafa am lu ko ne ko irji ila rabbik, dellu ci sa borom, mu ne bëreet jug. Su jógee rek fa mu jëm destination ba ca boromam la tabaaraka wa taala. Moo tax du gestoo, du xool ci wetam. Waaye ku nooyoon la ay jikko, maanaam nit ku neexoon deret la. Xaste, yuuxu nit, gëdd nit du ko daan def, du mere nit lu mooy danga wuuteeg sa borom, te boo wuuteeg sa borom dina la yar ci xikma ba nga dellu si waata doo ci am kersa. Sëñ Tuubaa ci xikmatoom, ci xikma gi danaa ci ñëw sax ci kanam, ci yare gim am, xikma gim amoon ci yare, bu nit defaan dara loo xam ne war na ko yedd, du ko oo moom kenn de. Kersa gi mu amoon dafay dajale ñu bari, woo leen ñu ñëw, mu leen di waar, te du tëb tàmbalee ca la waaj a def.
Day wax di wax di wax di wax ba ci digg ba rek mu dugal loolu, waa ji dana xam ne moom la sëriñ bi di waxat te tiga du toj. Noonu la neexee woon deret. Dana la jubal, teg la ci yoon te doo mer. Benn boroom xam-xam bu mag, taalibe Baay bu ñuy wax Muhammad Abdullah Wul Seyd, jàng naa ci bindam muy wax ne: wala taku fadan dayiqa sadri siyama ida kunta lil irshaadi fillahi taddaci wa saamix wa gudda tarfa an kulli athratin siwa athratin tajtaazu xattal musharrici. Bul nekk nit ku xiis, nit ku naqadi deret, ku xat dënn, ku xat xol. Bu fekkee ne yow woote kan nga ci Yàlla, waroo mel noonu. Waaye wa saamix, na ngay jéggal, wa gudda tarfa, na ngay gëmm sa bët yi ba dooy gis ayib yi, an kulli athratin, fakastalu yi bul ko di xool di ko gis. Waaye nag si waa athratin, lu mooy fakastalu boo xam ne tëj taasu dafay dépassé xattal musharrii, rëdd bi nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii borom sharia moom la rëddal, kooku bul ci maslaha. Noonu la ko Yàlla bindee woon, radiyallahu anhu wa ardaahu. Li tax ma ne boo bëggaana salfaañe li yonent bi rëdd du ci maslaha ak yow, xoolal ba muy attaqué noonu Yàlla yooyu nga xam ne dañoo bañoon ne duñ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na leen: jël ngeen yoonu alkande te dara doxut seen diggante ak safara lu mooy dee, ndax da ngeen a jàpp ne yéen yéen a méngoo Yàlla te da ngeen koy jaare ci beneen yoon bu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loola nag nax sa bopp weesuwut loolu. Kooku du maslaa ak yow ci loolu. Ba tey ci neex gi neexoon deret ak jëflante bu rafet. Xam nga tey, entre parenthèse la, ñu bari dañuy jaawale jihaad ak daawa. Am na ñoo xam ne dañ naan dañuy daawa, fekk dañuy jihaad. Te jihaad bu mooyee jihaad bi nga war a def ak sa bakkan bi, yow ay noonu Yàlla nga war a jihaatal pour ñu dugg ci diine ji. Kooku lu ci Yàlla wax: wa jaahidu fillahi xaqa jihaadihi. Waaye nag bu dee daawa, Yàlla daf la wax ne la: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana. Daawa dafa am méthode buñ koy defee. Tëjal parenthèse boobu. Ci neex gim neexoon deret ak am compréhension ci jaami Yàlla yi, am na ndeysaan benn waay, dana xaw a xoromu, mais jàngat la, danañ ci jàngee. Waa ji dafa amoon soxla ci Sëriñ Tuubaa, xam naa soxla ci soxlaas xaalis la ak yu mel noonu, mais koo xam ne boo ko laajee du la gàntal, soo jëlee alalam sax mën na la ko bàyyee. Koo xam ne moom bañ na ko ba ay yéreem du daal am poche, kooku sëñ bi laaj ko warta dox sa diggante ak moom. Mais waa ji dem jël ay xaatimam ak ay talsam ak lu nekk, mu dem dugg bind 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 dugal fa turu sëriñ bi ne daf koy njabar pour bu demee laaj ko sëriñ bi jox ko. Waa ji def li muy def ba noppi dem ci sëriñ bi. Bi mu demee fekk sëriñ baa ngi toog, taalibe yi wër ko. Sëriñ bi Yàlla daf ko mayoon xabul, mayoon ko wërsëg. Mag nee na sëriñ bi bu toogaan balaa muy jug, lu toogaay ba gàtt gàtt lañ ko fay jox ci àddina, ci teraangaay àddina, ci ay hadaaya yoo xam ne ci soppe la daan jógee ki taalibe ak ñi daan sàkku mbaax. Boo gàttee buñ ko jalee dana la sut. Nee na bi mu ñëwee fekk sëriñ bi toog, luñ jox sëriñ bi rek sëriñ bi yëkkati ko jox ko. Ah, waa ji toog fi mu toog, xam naa benn xuma la jàpp ne li mu defoon moo jàpp. Sëriñ bi jox ko, waa ji di jël di jël ba mu yàgg, mu ne ko: waa loolu ñun ñoo la ko jox ci bind ya ñu la ñu doon liggéeyal démb ci suñ tur, la nga doon liggéey démb ci suñ tur. Waa ji mel ni wërsëgoo dafa gën a yokk, ndax nit ñi toog li sëriñ bi làkk waa ji ñoom comprendre wuñ ko, dañoo foog ne sëriñ bi waa ji daf ko doon xitmaal, am liggéey yu ko sëriñ bi santoon, mu koy bindal ak yu mel noonu. Sëriñ bi kontaan ci moom, waaye moog sëriñ bi ñoom dégg nañ gaa yi faf ñoom di jël seen alal di ko jox waa ji ngir kontaan ci moom. Seetal yërmande Yàlla yooyu. Am na ci koo xam ne ngeen baal ma, yare la rek, ku yare yaay yar ku ne. Sëriñ bi dafa doon am ay tàndarma ak ay raisin ak yooyu yuñ ko daa jox, ñu ko daa dajale ci kër gi. Léegi xam naa benn bés benn taalibe bu mel ni man Da ci xëy na mu am ci soxla rek te ñemewu koo ñaan sëriñ bi, ndax wax naa sànq ci ginnaaw ne sëriñ bi neexutoon a ñeme. Sëriñ bi neexutoon a ñeme, xëy na ñemewut koo ñaan, mu ne xaaral, comme sëriñ bi moom yërmande Yàlla la, dara du xew te suñ àjjana moom garanti na, bàyyil bu xaw a kii rek man ma dem jël ci affaire bi. Léegi waa ji mi ngi sol caaya, caaya ju rëy la sol. Mu demee tibb lim soxla ci raisin bi ak tàndarma bi dugal ci biir caaya ji, ba muy génn rek dajeeg sëriñ bi. Sëriñ bi taxawloo ko am lu mu ko doon laaj. Fi ñu taxaw waa ji tànki ne la def te beeñ bi, yéen xam ngeen beeñ bu tàng boobu, suuf su tàng, maanaam période bi suuf si di tàng, waa jaa ngi taxaw di caddi caddi, maanaam ndax tàngooru suuf si munu ko muñ tam, mi ngi kepp raisin bi mu jël ak tàndarma ji, tànk yi di lox. Moom daal moo dem ba mu yàgg rek tàndarma ji ak raisin bi commencé wadd. Sëriñ bi ne ko ah lii la la? Mu ne ko Mbàkke, dafa bokk ci say kéemtaan, say taalibe, say ndongo suñ demee ba naaj bi tàng, seeni caaya, seeni tubéy dafay génnee ay raisin ak i tàndarma. Sëriñ bi ree bàyyi ko mu dem. Xam nga, gis nga, yar na ko te waxut ak moom, yar na ko te waxut ak moom, ndax koo xam ne fa dogal yay jugee fa la koy boromam di xamale, munoo defee ci kanamam num dut xamee. Loolu Yàlla koy jagleel ay gaayam, Yàlla koy jagleel ay gaayam. Am na ci sax ba tey ci benn événement wala ci beneen événement bu mel noonu, ci hadaya yooyu nga xam ne doon nañ ko ko dajaleel, am na ci koo xam ne ñii ne jenn jëmm ji la sax xëy na, ñu dajale ba pare, ñu waa ji nee na dañuy inventé, maa ngi tuub de bu dee damay inventé, ñu bàyyi inventé, kon te ma jàll ci leneen. Biñ dajalee ba noppi, waa ji ne xaaral alal ji ma am lu ma ci jël, xëy na daf ci amoon soxla itam. Léegi mu am ndongo lu mu wax ne ko dangay taxawee ci ginnaaw miir wi, may jël di la ko jël, nga ma koy téyel. Léegi bi mu commencé jël di jël kooku, bi muy jël rek, balaa ndongo lay jël rek, Sëñ Tuubaa ñëw taxaw. Kee moom dafa tiit ba daw. Moom mi ngi jël di jox sëriñ bi naan koy téyel ma, sëriñ bi di jël di teg ci suuf, moom mu jàpp ne ki mu waxoon ne ko taxawal ci ginnaaw ma lay jox, kooku fa taxaw. Mu koy jox di ko jox di ko jox ba lim jël war lim soxla woon fa soxlaam toll mat, mu ne ko waa léegi taxawal foofu nga xaar ma. Xam nga moom bu ko waxoon sax ne ko baax na léegi mën ngaa dem, dina dem, waaye xëy na wóoluwut mu dem lam fa teg ci ginnaaw balaa muy wiiri di ñëw di ko jël, ñu jëlaat ko ci ginnaaw, mu nekkaat beneen problème, mooy kaay ma kaayaatu. Xëy na loolu la doon sóoraale. Moo tax li ko waa ji wax ne ko taxawal nga xaar ma, ndigal loolu, xoolal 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 modestie boobu, mu taxaw xaar ko ba mu tourné ñëw fekk ko foofu. Bi mu ñëwee mu gis sëriñ bi rek xulli bët yi taxaw. Sëriñ bee ko dalal, lan la ko wax? Mu ne ko xanaa da nga ko doon déplacé, doon ko yóbbu, da nga ko doon toxal di ko yóbbu ci bërëb bu muy gën a làqoo. Mu ne ko waaw, loolu laa ci jubloon Mbàkke. Mu ne ko waaw, loolu baax na. Kooku baat na tukki, loolu dootu ko defati. Noonu la ñuy yaree. Ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana. Moo tax li Oustaz Barham Diop daan wax, Yàlla xuur, Yàlla boo ko nekkalee rek mu nekkal la. Te bu la nekkalee, waxuma la yow, waaye ku aju ci yow rek Yàlla teral ko. Wax na benn taalibe bu ñuy wax ma jëmb Silla ne ko ëllëg yawmal qiyaamati ku aji woon ci man rek sa yaakaar du tas. Waaw, buñ taxawee ci kanam Yàlla, ku aji woon ci man rek sa yaakaar du tas. Loolu mooy man kaana lillahi kaana allahu lahu. Boo nekkalee Yàlla rek Yàlla nekkal la, te bu la Yàlla nekkalee ngay nekkal yow, bu la Yàlla nekkalee ngay nekkal. Moo tax li Yàlla jaarale ci loxoom ci ay xar baax kenn xamut num toll. Loolu nag du firndeel lu mooy ndono goo xam ne Yàlla Wërsëgal na ko mu doon am ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mën naa cee nettali benn nettali bu koy firndeel. Dafa am benn kilifa gu mag gu nekkoon Mauritanie, koo xam ne fa mu nekkoon, lu mu fa wax rek ñu gëm ko. Benn bés mu wax waa dëkk bi ne leen: "Préparé leen, tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fee war a ñëw." Ñëpp toog, ñu toog ba mu yàgg. Fañ toogoon di xaar heure bi leen kilifa googu waxoon, ñu ne tëll am gëlëm gu tëll rek, am ku nekk ca kaw sol ay yére yu weex, ñu koy séen. Ñu ne lañ doon xaar yegg si na. Muy gën di jege si jege si, ñu gis ko muy nit ku ñuul. Naar yi toogoon ci pegg kilifa ga ne: "Ah, kóor yi." Kóor yi mooy nit ku Mauritanie, naar yi kóor yi, nit ku ñuul kóor yi lañ koy wax. Ñu ne: "Ah, kóor yi bii de am na chance, tey jii yonent bi war fee ñëw, moom Yàlla dimbale ko mu ñëw pour tombee ko, pour fekkee ko. Ah, kii de am na chance." Mu ñëw ba yegg si rek, kilifa ga ci boppam moo jug rek yuuxu ne: "Ashhadu annaka rasulullah, maa ngi seede ne yow yaa yonent bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon na fee ñëw, te information yi ma amoon ne moom la fi ñëwee, ci melokaan bii la fi ñëwee, li nga sol ni textiles, loolu la sol, loolu la waroon a sol ñëw fi." Loolu firiwut lu mooy wirasa. Ci kéemtaan yooyu Yàlla defal ko, am na benn ku ñuy wax Ibrahim, commerçant la woon. Dafa amoon soxna, doom të ko. Ñi ko am ñëpp, yal na Yàlla yombalal leen ko. Ñi am soxla suuf, yal na leen ko Yàlla fajal. Ñaan lu na fu ne, def na lu ne, amut. Am ku ne ko: "Comme yow da ngay faral di dem côté Gambie ak yooyu, dëkki anglais, di fa wuti bagage, boo demee ba Sénégal, am na fa ku ñuy wax Ahmad Bamba, Cheikh Ahmad Bamba, ku am lijaaba la te ni teg Yàlla la, su la ñaanalee ña koy tawat seeni soxla de, wax dëgg kenn mësu ko tawatal soxla, soxla sa fajuwut. Ku jafee gis la nag, waaye soo demee jëm fa jaar." Ci këchfu Yàlla xamal ko ne ko am na ku war a ñëw ci yow, diw sàngam la tudd, soxla sàngam moo ko indi. Balaa waa ji di yegg si, sëriñ bi yebal ay taalibe ñu dem ca gaar ba di ko xaar. Bi xaafile bi yegsee rek, ñu commencé naan: "Ana Ibrahima, ana Ibrahima?" Waa ji wax ki mu àndatoon ne: "Waaw, Ibrahima bi." Ki mu ànd ne ko: "Ma ne yow demal ne leen man la." Mu leen: "Déet, du man di man, sëriñ bi xamut ne maa ngi fay ñëw, musuma jokkoo ak moom, bindu ma ko lettre, yebalu ma fa kenn. Naka la kon Ibrahima bi ñuy war, naka la mën a nekkee?" Mu ne ko: "Ma ne yow tee ngaa dem, même bu dul yow, ñoom ñu ngi naan Ibrahima, Ibrahima, te yow Ibrahima nga tudd, demal ñu yóbbu la. Yow sax nga defaale ko occasion pour mën koo gis, parce que kii gis ko jafe, gis ko dafa jafe, yombut a gis." Waa ji itam am fu la jumat sëkk, dem rek ne leen man la, man maa Ibrahima. Ñu jàpp ko yóbbu ko ci sëriñ bi. Ñu demee ba muy yegsi rek, jox la ko sëriñ bi, sëriñ bi daf ne ko: "Yaa Ibrahimu, inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu Ismail." Yow Ibrahim, ñu ngi lay bégalee doom joo xam ne Ismail la tudd. Waa ji waxagul soxlaam, jàmm santeegut, waxagul dara, dafa yegsi rek mu ne ko: "Yaa Ibrahim, inna nubashiruka bi xulaamin ismuhu Ismail." Acca, soxla sa faju na. Waa ji xaw a yàgg ci tukkeem mi ay weer, boobu tukki mi da daan yàgg. Bi mu wëññeekoo yegg këram, fekk soxnaam amee ab liir bu tooy xep. Mu ne ko: "Lii lu mu?" Mu ne ko: "Man daal, bi nga fi jógee, maa toog am lu ma sentir ci sama biir bi, xaw ma lan la, ñu seet ma rek, ndekete boobu damaa toll ci matu." Mu ne ko: "Kañ la?" Mu wax ko ban bés la, mu wax ko ban waxtu la, mu wax ko. Ndekete bés bi ak waxtu wi, ba mu ko waxee waxtu wi, mi ngi tombeeg juste waxtu wi ko sëriñ bi doon wax ne ko: "Yaa Ibrahim, inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismail." Léegi mu des lan? Tur wi. Mu ne ko: "Nu ngeen ko tuddee? Ba nga amee doom, nu ngeen def?" Mu ne ko: "Dangaa bi ma amee doom, dañoo seet seet kuñ koy tuddee, mu ji ñu xalaat ne jamono yële amoon nga sa benn baay tax bu génnoon àddina, mooy sa baay tax Ismail, te koo fonkoon la, ñu ne nañ ko ko tuddee." Waa ji xaacu daal di kabar. Yàlla noonu lay def ak gaayam yi, waaye nag du ko defal. Yàlla du defal ku ko defalut. Yàlla danay maye, waaye fay lay gën a def. Bàyyi daan na ko wax, danay maye waaye fay lay gën a def. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate daan wax ne: "Yi gaaya ngi futteeku dal, yi gaaya ngi di la bindal, yi gaaya ngi joxe alal, gaa yi di jàng téere bi, ku nekk ngi di def lu ne."
Lu mu ci teg waay, ngir yaa ko tax di def lu ne, ndax yow danga defal lu ne yonen ba ak sa sang bi. Waaw, mu ne jaam Yàlla yépp ñëw nañ daje ci yow, ñii di la liggéeyal, ñii di la bindal, ñii di jël seen alal di la jox, ñii di jàng téereb Yàlla bi. Ku nekk ngi nii, lu nekk mu koy daj di ko def ngir yow, te jaral nga nit ñi lu nekk. Lan moo waral loolu? Ndax yow danga defal lu ne yonen ba, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak sa sang bi te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Nga xam ne mësta soxla daraay àddina, yitteem yëpp daf koo jël soppandi ko yóbbu ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Sàmbaloo bi mës na ko joxu fas, bi mu wanee ginnaaw sëriñ bi laajte fas wi ci ñaata la war a jar, ñu ne ko ci 300. Ñu jaay fas wi muy 300. Sëriñ bi laajte ndax amu fi kenn, ndax buur yi dañ daan amee ay àqi jàmbur ci dëddu gi mu dëddoon àddina rek, nga xam ne soxlawu dara àddina. Mu laajte ndax amut ñoo xam ne Sàmba Lawbe mi ameel na leen fi àq. Ñetti nit génn, kenn ku ci nekk wax ne lu tolloog 100 la ko ameel. Mu jël ko séddale leen ko, dimbale na Sàmba Lawbe te yëgut ko. Moo tax jox nit ak Yàlla lu baax la. Léegi nag dem nañ ba moderniser nañ lépp. Sëriñ si dañuy exploiter taalibe yi, sëriñ si seen bopp lañ fi nekkal, sëriñ si oto yu rafet moo leen yitteel, sëriñ si étage moo leen yitteel. Wallahi ku ko def sa xel mi du dëgg, daf lay nax. Kuy toog di la ko wax rek dafa wut ba sonn, ku ko defal amu ko. Mu ne lekkuma ci cere ji waaye dinaa ci xëpp suuf, ànd ak ne gaañi sax lekkuñ cere, gaañi sax lekkuñ cere. Bu ñëpp yemee rek am ñu gedd seen cër. Yàlla def na yonent bi xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Alal ji nga xam ne yaa ngi koy jël ci ñoom, du yow lay dimbale, mais ñoom lay laabal, ñoom lay sellal itam. Te loolooy aadaay Yàlla. Nit ak Yàlla boo koy defal, yaa ngi laabal sa bopp, yaa ngi setal sa bopp, yaa ngi sellal sa bopp te yëgoo ko. Ndax yow amaana su nekkee ci yow mën nga koo soppandi fu neexut Yàlla, wala dugal ko foo xam ne wóorut la ndax Yàlla dana ko nangoom déet. Moom nag boo ko joxee, fu mu ko def rek Yàlla nangu na ko, fu mu ko def rek Yàlla nangu na ko. Ma delluwaat ci ginnaaw ga mun amee woon madrasa way juram wu baax wa di fa jàngale ba way juram génn àddina. Ginnaaw ga nag ci la tërbiya bi ñëw, ak tërbiya ruuxaaniya, mu soobu jox një yoon wa nga xam ne moom la góor Yàlla ya joxoon një, ànd ak ne baraatul istihlaal ya yàgg naa feeñ. Wax nañ ne ci jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Jàng naa ci ñaari riwaaya, am na bu ko yemale foofu, am na bu ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Ne yonent bee ko feeñu nag ne ko fi mu ne nag gaañi yar leen ci yitte te bul yem ak ñoom ci dars yi kase. Ca la def déclaration bu rëy ba ne képp koo xam ne téere yi képp moo ko fi indi woon nag fi mu ne mën naa dem mottale ji ko feneen, mën naa dem mottale ji ko feneen. Koo xam ne nag wurus wu sell wi nga xam nag fi mu ne ak génnam jot na moo la tax a jóg, kaay bismillah ñu bokk waar wi. Gaa yi ñi ci Yàlla boole di ñëw di ko topp, fu nekk nit di fa jóge. Mu metti woon lool nag ci jamono jooju. Balaa muy metti, metti ga am na fu mu commencé, ndax ku ñuy wax Ibrahima Koddu Jóob mën naa wax ne ci ak toppam bi mu toppee sëriñ bi bokk na ci fa jafe-jafe ya njëkk sulleekoo wala la ca gën a siiw bokk, ndax mbokkum Lat Joor la woon, bokk nekkoon ku ko jege lool, nekkoon itam loxo ndeyjooram, bokk ci ñi nga xam ne daf leen daan diisu ci ay mbiram. Kooku toog rek ñëw topp Sëriñ Tuubaa jébbalu ci moom. Lat Joor daal di mer ci loolu. Ibrahima Koddu Jóob moomu bi muy ñëw indaale alal ju bari joo xam ne mi ngi ko amee woon ca xareb Samba Sadio, mooy Ahmadou Cheikhou Ba Jàppante boobu mu jàppante woon ak Lat Joor, yooyu bi yeneen histoire la, taxu ñuy jóg. Ca màng ma la ko amee woon. Bi mu ñëwee, bi mu ko amee ci màng ma, léegi dañu uutee ndax Ahmadu Cheikhu Ba jullit la. Léegi biñ leen gañee, alal ji nga xam ne moom lañ am ci màng ma, ñu ne ndax mën nañoo jël alal ji def ko comme màng wala daganut. Léegi am ci ay borom xam-xam ci ñoom ñoo xam ne dañoo iftaane dagan nañu jël ko, ndax Ahmadu Cheikhu Ba dañoo wax ne da doon oote ak nu bu wëtu, te kon kuy xeex ak moom da ngaa jihaatal lislaam, luñ jëlee ci ñoom rek dagan na. Léegi Ibrahima Koddu Diop moom ci la jëlee woon alalam jooju. Bi mu ñëwee, sëriñ bi daf ne ko alal ji nga jëlee woon ci xareb Samba Sadio na nga ko delloo ndax daganut. Ah, bi Lat Joor yégee loolu, mu fexe ba oolu Ibrahima Koddu. Bi mu ooloo Ibrahima Koddu, mu ñëw, mu ne ko yow lu la dal, nga bokk ak say nawle ndabal teraanga ba mu neex la, nga bàyyi ko fa dem gedd ko dem ci leneen? Mu ne ko parce que weñ daf maa corox, mooy damaa nekk ak yéen ci lii ba mu yàgg, njubam Yàlla feeñu ma, njubam Yàlla feeñu ma. Léegi nag ñu mer ca li ko sëriñ bi wax ne ko alal ji na nga ko delloowaat. Am na ñu wax ne Qaadi ma Jaxate Kala moo defoon atte boobu ci yenn riwaaye yi. Ah, léegi Lat Joor bëgg a toog ak Sëriñ Tuuba pour laaj ko fan la teg ba wax Ibrahima mu delloo alal ji. Dafa mel ni am na lu ma sultaan di corriger. Sultaan, bindal ma balaa may continuer. Ah, nee na Qaadi ma Jaxate Kala la moo ngoog. Qaadi li may wax nag, xam nga dama ca maîtriser wul lu bari, moo tax sëñ Cheikhouna bu may juum rek da leen ma gàgganti de. Yaa ngi fi wala Cheikhouna nekkul?
Sëñ bi, yow kenn mun la gàgganti. Wax dëgg Yàlla, li ngay wax lépp, wax dëgg Yàlla, sedd na xol. Yow nga àggale, wéyal rek. Yàlla nga dund 100 at yoo xam ne dangay ànd ak gër xéewal ak yëpp. Àggaleel, bismillah.
Amin ya rabbi ya Allah, amin, amin, amin ya rabbi ya Allah. Dama maîtriser wul de, li xale yi naan mokkal la maîtrise, man loolu daf maa rafle, dama ko rafle bu laay wax. Léegi bi Lat Joor bëgg a toog ak sëriñ bi, xam nga buur ak ni mu googee rek di bind lettre sëriñ bi pour sëriñ bi wuyu si ko. Bu bindee lettre ñëw, sëriñ bi bind lettre lay bindaat rek yónnee waat ko ko. Bu yónnee ndaw, sëriñ bi yónnee ndaw ci moom. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, ba lettre bi ko sëriñ bi mujj bind. Biñ firee lettre bi nag, lettre bi am yum jur, ndax lettre bi sax ku ñuy wax sëriñ Adama Sall, bokkoon ci ñi jóge woon Jolof jébbalu ci moom, kooku lañ wax ne moo yóbbu woon lettre bi. Lettre bi sëriñ bi daf ko ci bokk na ci la ko wax ne ko du ne man maa décidé sama bopp bañ a jug ñëw wuyu si la, waaye malaakaay Yàlla yi rus na mukk ñu may xool may jug di sol sama dàll wi di jëm ci benn buur bu dul sama borom. Te man sax boroom xam-xam buy ñëw ci buur di ko nekkal, dama ko jàppee rek weñ wuy dal ci kawi neefeer. Léegi bu lettre ñëwaan ci Lat Joor, Xaadi ma Jaxate Kala mooy firi lettre bi. Xaadi ma Jaxate Kala tiim lettre bi, jàng ko, bi mu yegsee foofu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lat Joor ne ko lan la? Mu noppi. Mu ne ko lan moo ne ci lettre bi? Mu ne ko xanaa ci jamono ji, bu doon ci jamono ji rek mën na ko wax ne ko sëriñ bi daf maa saaga xëy na. Maanaam daal li ci sëriñ bi wax aw xaste la ci moom. Ndax lan? Sëriñ bi nee na boroom xam-xam buy nekk ci buur yi dafa mel ni weñ wu dal ci neefeer. Léegi Xaadi ma Jaxate Kala nee na kon moom la sëriñ bi kinaayelee weñ wi, moom la sëriñ bi kinaayelee weñ wi. Xaadi ma Jaxate Kala moom ci saasi moom xeeb na boppam ci taxawaay bu Lat Joor itam gën a mer ba futt ne ko déet, yow sax li nga ci am garaawut, man li ma ci am moo gën a garaaw. Bu fekkee ne yow yaay weñ wi, léegi weñ wi ci lan la wax la dal? Mu ne ko neefeer. Mu ne ko kon man maay neefeer. Ñu mera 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 mer ba Yàlla defal leen jàmm. Mais moom ragalut ku dul Yàlla, ndax tawxiid gee wér, tawxiid gee dëgër. Léegi Xaadi ma Jaxate Kala ne mer ba ne dafay attaquer sëriñ bi pour xeex ak moom, bu ko defoon rek xala ko. Astaghfirullah, Lat Joor laay wax, moo ko bëggoon a attaquer ndax bokkoon na ci ay idéem.
Bim laajee qaadi xalaatam, qaadi ne ko kii daal boo bëggee noppalu, def ko ni pakk ci digg tool rek, soo bayee ba toll fa tëb ko te jàll, continuer saw yoon, bu mu la yàqal dara. Mu ne ko kon nañ ko def noonu. Léegi benn bés qaadi yi ànd ak Lat Joor di ñëw ci dëkk ba. Bi sëriñ bi yëgee ne qaadi mi ngi ànd ak Lat Joor, mu génn ngir dem nuyu ji ko, ndax wëllëreem la ci xam-xam, wëllëreem la ci xam-xam. Kii kan la? Malaaka bu màgg yi, Cheikh Baye Niass. Fi mu ne ñaata laaf nga am? Bi ma lay gëj a xam ne 12 laaf nga amee woon. Bi mu demee nuyu qaadi Majaxate Kala, ndeysaan, ci yar gi mu amoon ak weg gi mu wegoon doomu aadama, fam leen fekk ñu toog sax moom toogut fa. Léegi bi mu toogee ba mu yàgg, mu ne moom Lat Joor taxu koo jug de, te loolu daf koo fësal. Mu ne qaadi yi, dama déggoon ne yaa ngi fi, moo taxoon ma jug ñëw ne naa la nuyu si, maa ngi dem. Lat Joor ne qaadi, comme ñëw na te ñu ngi ko bëggoon a laaj ci mbiri fatwa boobu nga xam ne defoon na ko dindi suñ bos, léegi nañ ko ko laaj mu leeral li mu wax moom fan la ko teg. Nañu wax li mu waxoon fan la ko teg. Ah, qaadi yi laaj ko ko. Sëriñ bi ne ko yow yaa àtte woon àtte bi, li nga àtte foo ko tegoon? Mu ne ko dañoo waxoon ne Ahmad Cheikhou Ba dafa woote woon ak nubuwut. Mu ne ko loolu kan moo la ko wax? Mu ne ko waa Kajoor defe naa. Mu ne ko déet, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo doon noon yu màgg ya noonu nag, ñooñ naka nga mën a jëlee ci ñoom, ñooñ matuñ ko seede, naka nga mën a jëlee ci ñoom seede boobu ba mën ko cee àtte lii? Mu ne ko waaye waa dëkk bi itam wax nañ ko, mooy fa xeex ba amee woon. Mu ne ko ñooñu nga xam ne bi xeex bi di daanu ci seen kaw ñoom yëguñ ko, ñoom dañoo toog nit ñi daanu ci seen kaw, ñoom naka la ñuy comprendre li xew bay toog naan kii dafa woote woon ak nu bu woote bañ mën koo dëggalee ci ñoom. Fekk ne liñ ko waxal kon li ñu waxal Ahmadu Cheikh ba du dëgg. Qaadi ma Jaxate Kala yëngal bopp bi ne ko maa ngi lay ndokkeel, dañ laa yebaloon ci buur bi, ndekete yow jiitu nga ñu fa bu yàgg. Waaw, dañ laa yebaloon ci buur bi, ndekete yow jiitu nga ñu fa bu yàgg. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Donc ci loolu la nekk, mujj gi ñuy dem, mbooloo mi di yokk, mbooloo mi di yokk, mbooloo mi di yokk, ba fiiraange nag dugg ci digganteem ak waa réew mi. Ñii ay nit yi àddina lañ, ay buur lañ, ñii ay nit yu woote woo sëriñ lañ, ñii ay nit yi daara lañ, yoo xam ne jàpp nañ ne comme moom mbooloom maa ngi yokk saa su nekk, suñ bàyyee lii continuer, ñoom dinañ perte mbooloo mi nga xam ne Yàlla jot na leen koo jox. Jàmbat gi nag commencé bari fu nekk. Tëb naa nag lu baree baree bare bare bare, ndax dama ci waxtaanoon fan yële passé ci avant muy sanc Tuuba, diggante Mbàkke Baare ak yu mel noonu, sababu sanc ga, bi mu demee wéet ca àll ba diirab 15 fan ak 15 nit ak juróom ya ko doon wër, ak sàmm ba doon sàmmee ca dexu mbal ga, wan leen ko ca ron garab ga, bañ ko fekkee foofu, mu ne leen la ma doon wër, la ma Yàlla xamal mooy dëkk bu sell buñ mën a nekk di fa continuer suñ mbir mi, sanc fa Tuuba, extra extra. Ba yooyu defe naa waxtaan nañ ci fii, moo tax ma tëb lu bari. Bi mu ñëwee ba nekk Tuuba, dégg nga, yëf yi gën a yaatu, ñu dem nag ba dim jamono ji nga xam ne tawat gi gën naa bari, nit ñi di ko tawatee fu nekk, nit ñi di tawatee fu nekk, di dem ci gouverneur, di dem ci, di dem ci, di dem ci, ba loolu moo sabab convocation bi nga xam ne woo nañ ko ko. Ndax commencement tawat gi sax, xaakim daf ne woon du ko woo, ndax yiñ koy waxal moom gisut ci lu wér, yiñ koy waxal Gisut ci lu wér loo xam ne jar na mu jàpp ko. Li ñu koy waxal yëpp dañ ko koy sosal rek. Ba njëkk na ñoo convoqué sax ñenn ci ay taalibeem, laaj leen ñu wax, ba mu jigi xaakim daf leen a bàyyi ne leen dem leen fu leen neex dëkk leen. Diggante boobu seen noon yi attaqué leen, taal seen kër yi, ñi ñu faagaagal leen lu nekk. Waaye moom yi daan xew noonu yëpp, waxtu nekk rek daf leen daan jàngal ay aaya Alxuraan, di leen delloo ci seen borom, di leen xamal ne àddina bi ay nëx-nëx képp a fi nekk. Képp ku fiy dund mënoo fee dund lu mooy dangaa dund ak nëx-nëx yi nga xam ne Yàlla bind na ko àddina bi. Daan na leen wax ne leen muñ leen, ndax saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine, te lu nekk rek daj nañ ko. Waaw, génnee nañ leen seen kër yi, toroxal nañ leen, rey nañ leen, dóor nañ leen, xas nañ leen, saaga nañ leen, lu nekk def nañ leen ko, waaye dañoo muñ rek te Yàlla tax. Daan na leen wax itam ne leen de leen fàttaliku, xanaa seen xel duy dem ci ay jooju Yàlla di wax ci Alxuraan ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bés ba nga xam ne képp koo xam ne dañ koy xisaab keroog bés boobu rek, buñ koy woo dañ koy oo ci turu njiitam. Xanaa gërëmu leen bés boobu su ma Yàlla oowee, yéen ñëpp ngeen ànd sama ginnaaw ñu duggandoor biir àjjana. Ñu ne ko gërëm nañ. Yu mel noonu daan na ko bari lum daan wax ak ñoom ngir lan? Ngir di leen defal, ngir delloo leen ci Yàlla tabaaraka wa taala, ñuy muñ lor yooyu nga xam ne mi ngi jógee ci ñooñu nga xam ne ñu ngi noonoo oote bi Yàlla boobu. Te nag mooy aadaay Yàlla. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne waxtu wu nekk rek leeram danay am ñoo xam ne seeni yitte guddeeg bëccëg, subaak ngoon, mooy lan? Mooy fay leer googu. Waaye Yàlla nee na damay bañ lu mooy leer googu rek dana yegg fi mu war a yegg. Waaw, damay bañ ba leer googu yegg fi mu war a yegg. Biñ demee ba nga xam ne nag moom ci jëmmi boppam convoqué nañ ko, directement demul wuyu ji, dafa yebal Maam Cerno. Bi mu demee, xaakim ne moom la soxla pour mu ñëw. Te diggante ba sax, ci résumé bu gaaw rek, moom jot naa yebale ñoo xam ne ñoo koy jël si. Am na yi ci xew nag bi Maam Cerno ñëwee delluwaat ak ka doon interprété, yàq gam yàqoon ay waxam, bañ wut keneen ku interprété ba wax yóbbante bi nga xam ne moom la sëriñ bi yóbbante. Bokk na ci la mu waxoon mooy ne xaw ma woon ne sama ñàkk ñëw toll na leen fii, waaye bu fekkee ne jaral na leen ko, jarul ngeen di yebal kenn mooy jël si, man danaa ñëw ma wuyu si. Maa ngi doon bëgg a wax léegi li dem li nga xam ne moo sababoon ñu dem ba nga xam ne xaakim décidé na ne daf koy convoqué, ndax commencement bi doon na wax ne yiñ koy waxal yëpp dañ ko koy sosal, dara du ci dëgg. Waaye li xaw a yàq xelam, olof dafay wax mu ne seytaan waxul dëgg waaye yàq na xel. Diw sàngam sow dafa gane si Sàmba Lawbe. Bi mu ganesee Sàmba Lawbe, ñuy waxtaan ba Sàmba Lawbe ne ko man de ca Ndar maa ngi fay defarlu benn tampon boo xam ne ñu ngi ma koy defaralee ci bërëb sàngam, diwoo ma koy defaral. Waa ji itam fexe ba xam fañ koy defaralee, fañ koy defaree. Bi mu demee foofu, ñu fexe ba yegg ci place ba, wane ne Sàmba Lawbe ko yebal pour mu ñëw jël si tampon bi. Bi mu jotee ci tampon boobu nga xam ne Sàmba Lawbe nga ko doon defarlu, ci yenn ci nettali, waa ji bind ca ab lettre. Lettre boobu mu bind sa nag, lettre bi dafay wane ne Serigne Touba ak Sàmba Lawbe dañuy waaj benn attentat boo xam ne dañ koy def ngir lan? Ngir attaquer xaakimu Ndar bi. Ba mu bindee naafeq boobu, ba mu bindee lettre bi ba pare def ca tampon Sàmba Lawbe ba, lettre ba yegg ci moom. Lii jaxase woon xel mi ba ne ah, lii kat bu fekkee ne yëf yi ñëw na ba toll fii, kon jar na woote ñu lijjanti, jar na woote ñu lijjanti. Diggante bi itam yaakaar naa fan yële waxtaan naa ci, gaañ yi itam waxtaan nañ ci, Kii Maam Abdou Lo la, waaw, loola jaawale Sow di tur yi laa bëggutoon a wax. Toujours daanaka yu négatif yi damay bañ di tudd tur yi, ndax xëy na fi mu seen sët yi ay taalibe lañ. Maam Abdou Lo loolu laay jaawale ak Sow. Lan laa doon waxati? Gaa yi ñu wax nañ ci lu bari. Kon ñu tëb lu baree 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 bari. Bi nga xamee ne nag dem na ba nga xam ne décidé na pour dem wuyu ji, am na yu xew ci diggante bi. Waaw, loola Mouhamad loola Maam Abdou loola. Waaw, bi nga xamee ne nag dem na pour décider dem wuyu ji, fi ma bëgg ñu tëjee ko waxtaan wi mooy dafa am ndénkaane boo xam ne daf ko dénkaane woon, ay ndénkaane yum dénkaane woon, ay ndénkaane yum dénkaane woon yoo xam ne xëy na ba léegi nit mën na koo jariñoo. Waaye balaa ñuy ñëw ci dénkaane yooyu, wax naa fi sànq ne bi may melal ni meloon, wax naa ne ku amoon xikma la. Yàlla daf ko mayoon xarañteef ba lu nit di jàng ci junney page pour comprendre ko, mën na la ko wax ci ñaari jumla. Mu ngeen xamee ko mooy tomb yooyu nga xam ne daan na ko def. Ñu jël ci lenn rek ngir ñu mën koo jëriñoo. Bu ko defee ñu jàng yenn ci ndénkaane yooyu, daal di fa tëjee waxtaan wi. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa am jamono yoo xam ne dafa tëju lu yàgg génnut. Bi mu génnee, mu daal di woote am ndaje. Mu ne taalibe yi: "Xanaa namoon ngeen ma de?" Ñu ne ko: "Waaw, ñun namoon nañ la lool." Mu ne: "Dama leen doon defaral téere tawxiid boo xam ne mu ngeen ko déggee du jar ngeen jàng yeneeni téere." Ñu ne ko: "Mooy lan?" Mu defaral leen ñetti tomb. Benn tomb bi mu ne Yàlla sunu boroom. Beneen ba ca topp mu bind ca boo gëmee ne kenn mënu koo xam. Ñetteelu tomb mu ne kenn gënu la koo xam. Dégg nga wax ci Sëñ Tuubaa ne leen dama leen doon defaral tawxiid boo xam, téere tawxiid boo xam ne su ngeen ko mokkalee rek du jarati ngeen di jàng ay téere. Ñu ne ko lan la? Mu defar ñetti tomb ne leen Yàlla suñu boroom, boo gëmee ne kenn mënu koo xam rek, kenn gënu la koo xam. Loolu nit jàng na téere yu bare bare bari te yeggu ca. Ba tey itam ci xikma yooyu, am na ko mos a ñëw ci moom. Bi mu ñëwee nuyu ko, am ku mu koy présenté, ne ko kii de sama jaam la. Mooy jamono yi nga nit ñi dañuy amee ay jaam. Ne sëriñ bi: "Kii de sama jaam la, dama la ko bëgg a jébbal pour jox sëriñ bi àddiyee jaam boobu." Nan la koy sëriñ bi tontu? Daf ne ko: "Kii de boo ko moomee rek yaa ma moom, ndax maak moom ñoo bokk boroom." Waaw, waa ji dafay ni jaam, ne ko kii sama jaam la, dama la ko jébbal. Sëriñ bi ne ko boo gëmee ne yaa ko moom rek yaa ma moom, ndax maak moom ñoo bokk boroom. Wax ju jara bàyyi xel. Waaw, benn bés itam waxtu fajar mës naa ñëw ci daara ji, ne taalibe yi: "Mbaa biddantiwu leen tey?" Ñu ne ko: "Déedéet, waa ki biddantiwuñ de." Mu ne: "Waaw, biddanti de ku bëgg wërsëg daawu ko def, waaye tey nag dama leen a bëgg a jox gàllaajug tul." Sëriñ bi wax leen loolu, ne leen tey dama leen a bëgg a jox gàllaajug tul. Mooy leen te tul nag mooy der bu dëgër. Tul mooy der bu dëgër. Ñu ne ko: "Jox ñu gàllaaj gi." Sëriñ bi tomb ñetti tomb, ne gàllaajug tul gaa ngi nii. Tomb bu njëkk bi, bul def kenn lu bon. Ñaareelu tomb bi, bul wax kenn lu bon. Ñetteelu tomb bi, bul yéene kenn lu bon. Tul gaa ngoog. Dama leen a bëgg a jox tey gàllaajug tul. Tul gi mooy lan? Bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul yéene kenn lu bon. Mu daldi ne Ku la def lu bon lii, mbaa mu wax lu bon lii, mbaa mu yéene la lu bon lii, ca moom lay dellu. Ne leen tulangoog joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj. Yow bu fekkee ne defoo kenn lu bon, waxoo kenn lu bon, yéene woo kenn lu bon, yii yëpp ku la ko def ci moom lay dellu. Waaw, ne leen tulangoog yooyu bëri na, bëri na. Bu fekkoon ne liñ jël ci temps bëriwul lool, lum gàtt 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 danañ ci jàng lu tolloog 20 jàpp 30 mbaa lu ko ëpp, waaye xëy na temps bi moo ko mayewut. Du ñàkk ci biir safar gi, addiya yi ñuy joxe ci safar gi, danañ jël jotaay boo xam ne uniquement rek pour tomb yooyu la, incha allah. Xëy na bu ko njot gi mayee rek. Léegi ma ñëw ci ndénkaane li nga xam ne bindoon na ko balaa muy tukki. Ginnaaw bu mu tàmbalee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama ciy jaar rek jaar bu gaaw. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga tàmbalee: yaa ayyuha talaamidu wala xawfun alaykum, yéen taalibe yi, te nag ragal du wàcc ci seen kaw mukk. Wa usikum bi taqwallahi alazimi, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla mu màgg moomu. Sëriñ Tuubaa wax, jàppal bind, xam ne ndénkaane lii nam valable woon keroog ba mu koy dénkaane ba tey ji la gën a valable. Mu ne leen jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiallahu anha, mu ne yonent bi mësta éem dara te kenn mësu koo yéem itam lu mooy nit ko ragal Yàlla. Kon na ngeen taxaw ragal Yàlla. Sëriñ Tuubaa tegal leen ci ne leen, te bu ngeen demee ci téereb Tawreet, ña ngi fa bind jëlee ci Xataada ne yow Aadama, na nga ragal Yàlla, soo ragalee Yàlla tëddal fu la neex nelaw. Sëñ Tuubaa ne leen jëlee nañ itam ci ñenn ci nit ñu baax ñi ne dafa am ndongo lu mos a wax sëriñam ne ko dénk ma. Ndongo li na sëriñ bi ne ko maa ngi lay dénk li nga xam ne moom la Yàlla dénkoon ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, ni ko Alquran waxee: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Mooy maa ngi lay dénk ragal Yàlla. Yàlla wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën fa Yàlla, gën a tedd fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa ne leen fa man araada, ku namm na mu sharafa daarayni, teraanga ak ñaari kër yi di kër gi àddina ak àllaaxira, fa littaqillaaha, na ragal Yàlla. Fa ala maratibi taqwa, li gën a kawe ci martabaay ragal Yàlla nag, ijtinaabu kulli ma fii, mooy teet lépp loo xam ne nekk na ca dararun lor li amri diine, ñeel mbiram diine. Wa huwa moom almaasiyatu, mooy Yàlla, mooy Yàlla, wal fudulu ak ndesiti wax yi. Ne leen nag ragal Yàlla la ci gën a kawe mooy lépp loo xam ne dafay lor sa diine rek nga bàyyi ko, mooy Yàlla ak ay waxi caaxaan. Sëñ Tuubaa ne leen wa uusikum, maa ngi leen di dénk bi talabil ilmi, ci sàkku xam-xam, li annahu, ndax moom ab tariixu mooy yoon ëllëti ba nga xam ne te wassalu des na jokkol jottaliko bi haa ci moom ila taqwa, jëm ci ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa ne leen jàng leen ngeen wut xam-xam, ndax xam-xam moo lay yeggale ci nga mën a ragal Yàlla. Ne leen képp koo xam ne ci yéen bëgg naa sóobu yoon yi àllaaxira, na jàng xam-xam, xam-xam boobu moo koy wéralal yoonam. Mu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ngënee lépp ki xam ni mu gënee jàmmkatu Yàlla bi dafa mel ni ni ma gënee suma xeet. Ba tey itam mu ne leen nazaratun ilal aalami ilal aalimi ahabu ilayya min ibadati sanatin qiyaamiha wa siyaamiha. Mu ne leen itam solo nañ mu ne xool jëm ci ab boroom xam-xam moo ma gënal nga jaamu Yàlla at moo xam ne bëccëg ga danga koo oor, guddi ga danga koo naafila. Daal di ñëw ak ñun ci xeeti tawxiid yi comme niñ ko jàngalee, ñu avancé tuuti. Bi mu paree ci tawxiid boobu mu doon jàngale ci sifaat yeeg yu mel noonu, mu ne leen fa yaa qawmi, yéen samay nit, Sëñ Tuubaa wax, xaafu, ragal leen Allaha Yàlla, wa atiicuuhu, te ngeen topp ko fii maa ca la nga xam ne ya'murukum, digal dana leen digal bihi ca loola, wala tuxaalifu, te bu leen wuutee awaamirahu, ay ndigalam, wajtanibu, te ngeen teet nahyahu, tereem, laa yaraakum, du leen gis mukk, xaytu nahaakum, fu mu leen tere.
Wala yafqadukum, te du leen ñàkk mukk, xaytu amarakum, fu mu leen digal. Ne leen yéen sumay nit, na ngeen ragal Yàlla te ngeen topp ko, lim leen digal ngeen def ko, lim leen aaye ngeen bàyyi ko. Fu mu leen aaye bu leen fa dem, bu mu leen fa gis, te fu mu leen bëgg a gis na leen fa gis. Mooy ci bërëbi jàkka yeeg ci bërëbi jaamookaay Yàlla yi. Sëñ Tuubaa ne leen wa allimu, na ngeen xamal abnaakum, seen doom yi, wa azwaajakum, ak seeni soxna, wa kulla man taallaqa, ak képp ku aju na mu bi idyaalikum, ci seeni mbicc, ma awjabahu, la waral na ko Allahu Yàlla alayhim, ci ñoom. Wa illaa, bu ngeen defut loolu, fa sawfa tusaluna, xel sa nañ leen di laaj yowmal qiyaamati, bis penc. Wa duumu, na ngeen saxoo ala tawbati, ci tuubal Yàlla tabaraka wa taala, fi kulli waqtin wa xiinin, ci saasu ne. Ne leen seeni doom ak seeni soxna, na ngeen leen xamal li Yàlla waral ci ñoom, ndax su ngeen ko xamut ëllëg yowmal qiyaamati yéen la ko Yàlla di xisaab. Ndax yonent bi nee na ku moo ku mu ci yéen rek ab sàmm la, te Yàlla dana ko laaj yowmal qiyaamati ak caawoom naka la ko doon sàmmee. Sëñ Tuubaa ne leen loolu de su ngeen ko defee da ngeen am tawfiq ab mën a topp Yàlla, ndax bàkkaar dafay waral nit ki ñu xañ ko, te itam dafay waral gàcca, te tënki tënki bàkkaar, maanaam ceen gaa moom bàkkaar la, dafay tere nit ki muy dox jëm ci topp Yàlla tabaaraka wa taala, te dafay tere nit ki itam muy dox jëm ci mën a xidmaal loo xam ne dafay xidmaal Yàlla, di liggéeyal Yàlla akub yonentum ba sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ Tuubaa ne leen maa ngi leen di tere itam ngeen sax di def ay bàkkaar. Bàkkaar mënta ñàkk, waaye tuub, te bu ngeen tuubee bañ cee dellu, ndax nag sax ci bàkkaar, Sëñ Tuubaa nee na fa innahu, nag moom, yu sawwidu, dafay ñuulal alqalba, xol bi. Sax ci bàkkaar dafay ñuulal xol bi. Bu ko defee nag fa tajiduhu, daal di ko fekk fii zulmatin, ci lëndëm, wa qasaawatin, ak xiis. Bu ko defee xol bi dafay lëndëm, waaye borom itam dafay soxor, nekk nit ku naqari deret, ku naqadee jëflante. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dem di dem, mu ne laa xaluusa fiihi wala safaawata wala ladaati wala xalaawata, fa yajurru saaxibahu ila alkufri wa shaqaawati, wa amurukum bi dafil awaayiq al arbaati. Indi benn bu ci nekk ne fi mu ne maa ngi leen di digal ñeenti gàllankoor yi. Wallaay wàccoon ak taalibe yi, ñeenti gàllankoor yi ngeen fexe ba soril ko seen bopp. Ñeenti gàllankoor yooyu mooy ban? Mu ne awwaluha, ba ci njëkk, adduniyaa, mooy àddina. Léegi nag naka ngeen di jañee àddina? Mu ne ni ngeen koy jañee mooy wa dafuha, ak jañam bi, tajarrudi, mang ca rafle wu, anha, walis ko, wa zuhri, ak dëddu, fiiha, ci moom. Mu ne ngeen rafle wu ci àddina, mel ni mësta am, mel ni mësta am. Benn góor Yàlla doon na wax ne moom lu cher ci moom rek daf koy jàppee lu amut, daf koy yombal ni mu koy yombalee mooy jàppee ko lu amut. Loolu misaal mi neex naa dégg. Tey jii nii suñ maam yi soxla yi ñu am ñoom amuñ ko woon. Maanaam ñun stress yi ñuy am ngir lan? Ngir bëgg jënd téléphone bu bees, bëgg jënd oto bu bees, bëgg changer meuble kër gi. Ñoom amuñu woon stress boobu, ndax seen jamono téléphone amutoon, oto amutoon, étage yi amutoon, meuble yi amutoon, leneen ak leneen amutoon, moo tax amuñu woon stress boobu. Ñun itam yi nga xam ne amut, ñun suñu xel yi yeggul ci sax ba ñuy stressé. Waaye tey bu ñu demee ba ne tey Elon Musk génnee na lu bees wala diw sàng génnee na lu bees, ci la ñuy commencé stressé, ndax ñàkk guñ ko ñàkk te bëgg koo am. Donc lépp loo xam ne yow considéré nga ko comme lu amul rek, kooku du lay stressé. Loolu lay wax, mu ne àddina ni ngeen koy dàqee ba mu sori leen mooy ngeen rafle woo ci àddina, bàyyi ko te dëddu ko itam. Sëñ Tuubaa ne àddina ak àllaaxira dañoo mel ni ñaari wujj, koo ci gërëm loo rek merloo nga ki ci des. Ndax wax ju rafet, àddina ak àllaaxira dañoo mel ni ñaari wujj, koo ci gërëm loo rek ki ci des mer. Ba tey itam mu ne leen àdduna ak àllaaxira dañoo mel ni penko xarfu, foo ci jublu rek wan nga ginnaaw fa ca des, foo ci jublu rek wan nga ginnaaw fa ca des. Mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dafa bëgg àddina rek ma ngay lor àllaaxiraam, ku bëgg àllaaxiraam ma ngay lor àddinaam. Kon nag na ngeen ëffal lii des ci li nga xam ne dafay jeex. Àddina bii dafay jeex te àllaaxira mooy des. Wala laaxiratu xayrun lakum minal uulaa. Loolu la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lële moo la moo gën ci yow lii, te mooy li nga xam mooy kërug des ga. Sëñ Tuubaa ne leen yonent bi wax na ne na ngeen jël la nga xam ne dafay des ngeen notal ko, yëkkati ko, te lii nga xam ne dafay jeex te mooy àddina bi ngeen sànni ko, bu leen ci am benn soxla. Mooy gàllankoor bu njëkk bi.
Mu ne ñaareelu gàllankoor bi mooy mbindeef Yàlla yi. Mu ne faxdaru, na ngeen wattandiku alxalqa, mbindeef yi, wa firru, na ngeen dawale bi diinikum, ci seen diine, wala tuxaalituhum, te bu leen jaxasoog nit ñi.
Abonné leen